Ko defee mu ne ko ay téeméer téeméeri at ak ay maasi maas ci nit ñi jaar nañ fi yoo xam ne man mi maa leen fi jëlee, te ñoom sax ñoo la gënoon a yàggu dund, ëppale la alal ak i doom ak doole, waaye ñoom ñëpp laa fi jële. Kon na yow te séentu rek ne ñëw naa te faaw mu yóbbu la. Mu ne malaakam dee mi day laaj waa ji nga xam ne moom la jël si ne ko waaw, adduna ji nga nekkoon nag ba fi bëgg a bàyyi ko noo ko gisee? Waa ji day tontu ne adduna daal ndeke ab warkat bu bon a bon la. Su ko defee Yàlla wax adduna ne ko tontu ko, tontu lim la wax. Adduna mooy tontu waaja ndegam daa nekkoon ku sàggan a sàggan, daawul moytu xaalu ko neex rek def. Adduna wax kooku ne ko yow day ab moykat nga boo xam ne ay na ngaa jàppoon ne bis bi tey du ñëw, ndax da nga daan def loolu neex ci xeeti bakkaar yi, daawoo ca moytu dara. Da nga daa wut alal ci sama biir man àdduna, ci daawoo ca seet lu lew ak lu lewut. Bu fekkee da ngaa jàppoon lu yàgg-yàgg doo génn fii ci man nag dem ci kër gëwe nag, kon xamal ne sa njort nax na la, man day doonuma ci yow dara, li nga doon defit du man maa ci woon xiirtal, sama yoon nekku ci woon. Te it alal ji nga doon dajale daawoo ci seet lu dagan ak lu daganul nag, da nga gis tey ji kenn fab ko te doo ci moom dara. Bu ko defee nag alal ji ci boppam mooy waxanteeg ki bëgg génn àdduna te wutiwu ko woon ci anam gu lew, seetu ci woon dara, daaw ko def ci yoon Yàlla, ne ko yow day ba muy wut man alal ji seetoo ci woon dara, dawoo sarax itam fuqaraaw yeeg masaakin yi. Tey nag man ku jëm àllaaxira du ma jotee moom dara, dama lay bàyyi dem ci ñi dund, waaye man alal ku dee jotewuma ak moom dara, tey nag dinaa dem ci loxo keneen doo ci man dara. Ne loolu bokk na ci li suñu Boroom di wax naa bis ba nga xam ne alal mbaa doom du jariñ mukk, xanaa rek ku wuy ji boromam te ànd ak xol bu sell, kooku rek la xol bu sell ba muy pas-pas ba ak jëf ja di jariñ. Su ko defee nag moom mi nga xam ne moom la dee di jël si, day daal di wax ne ay waay ji teñ maa muñal lum néew néew rek ma dundaat aslëf ndax mën a def lu baax ci alal ji ak li ma fi bàyyi. Suñu boroom ne déedéet, loolu baat la bu muy wax rek noonu, waaye kenn du ko may. Kenn ku ne sa ab moom bu agsi rek agsi na, maanaam kenn ku ne waxtu nga am rek, kenn ku ne àppal la àppal moom du ëpp dara du yées dara. Kii boo génn àdduna bu waxantee nii ak àdduna, àdduna tontu ko, alalam it noonu wëlbatiku waxanteeg moom, ñu waxante noonu, dara desul lu may malaaka mi daldi jël aw ruuxam. Su fekkee ku gëmoon la te daa rafetal, kon mu daldi bokk ci ñiy texe. Fekkee dafa nekkoon ab naafiq mbaa mu daa moy te Yàlla jéggalu ko, mu daal dem ci texee di. Ku baax ak ku bon kenn ku ci ne am na téere bu ñu bind ay jëfam, am na itam fu ñu koy yóbbu teg ko fa, dara du réer dara du rëcc. Gaa yu baax yi seen téere jëf ñu ngi ko yóbbu ca ay lii yéen, saay-saay si seen téere jëf ñu ngi ko yóbbu fa sijjiin. Ne loolu mën nga koo xooli ci téere bi tudd Shajaratul Yaqin boo xam ne al imaam al Ash'ari moo ko taalif.